7h49 moo jot, Mambay, ñu jàll ci revue des titres yi.
7h49 moo jot, may nuyu sunu mbokki mool yi. Ñoom fu mu nekk nii nag, suba il faut ma xool jéem a au Pierre ndax jën dina yokk wala déet, parce que bu ñu demul géej moom te carburant amul, jën day yokk. Malheureusement. Donc loolu il faut ñu xool ko, parce que gars yi seen njëkk traay faw ñu am ko nag, ndax lu am solo la. Voilà, tant sànq ñoo ngi wax journaliste yi, le ministre Sidi Kaba di ma fàttali ay ministres yu nga ay kii journalistes yu mag yoo xam ne def nañu, bay nañu seen waar ci presse bi.
Dama doon ay ñoom Chérif El Walid Sey.
Bay nañu seen waar bu baax. Wallaay, wallaay, wallaay.
Ay ñoom Chérif El Walid Sey.
Ay
Madior Fall, ndeysaan, dem si yàlla Madior, dem si yàlla Chérif El Walid.
Pape Samba Kane.
PSK.
Jeewaan ñaan.
Oh.
Xam nga ay taskatu xibaar yàgg bay seen waar.
Non, presse bi dafa am jaar-jaar nag.
Ah.
Moo njëkk bind benn.
Ay Yacine Seck.
Seen mafia bi am ci kàttu xaalis ci Sénégal.
Kàttum xaalis. Ndeysaan. Ndeysaan.
Fabrice.
Waaw.
Dafa am benn journaliste boo xam ne man dama ko bëgg quoi, ci terrain bi lay ne tout le temps.
Kii kan la?
Mame Diarra Da Silva.
Waaw.
Bu Sud FM.
Ndeysaan. Mame Diarra.
Mame Diarra.
Mame Diarra.
Mame Diarra mu ngi lay dégg, mi ngi nii. Mame Diarra, ci loo ne?
May sant Yàlla bu baax.
Fabrice mu ngi lay nuyu, El Hadji Mansour mu ngi lay nuyu, Yacine Seck mu ngi lay nuyu.
Non, maa ngi koy fay moom Fabrice Nguema. L'autre là, comment est-ce qu'il s'appelle encore?
Yacine Seck mi ngi fi, Mansour Diop a ngi fi.
Ndeysaan.
Mansour sama xarit. Yàgg lool.
De longue date.
Oh.
Da ngeen yàgg.
Ouais.
Mamay. Mamay, il faut may expliquer la benn anecdote balaa may nga may poser sa question yooyu. Kii nu mu tuddati, Mansour.
Waaw.
Temps mu nekkee RFM.
Ndeysaan.
Daan commencé journal, xamul ne booy journal sa portable da nga koy def vibreur wala nga fay ko. Mansour daal damay bàyyi ba mu nekk ci digg journal bi rek ma woo ko, ma dégg sama portable di sonné, day décroché rek wax ma lu ñaaw. Maa ngi journal xam ma ne ko c'est pour que ngay def sa portable vibreur. Mu di sonné en direct, def naa ko deux fois. Mansour ma ko def moom neex.
Loolu moo la neex quoi.
Maa ngi nuyu Yacine aussi ah.
Nee na mu ngi lay nuyu baax, Yacine.
Foofu gisuma ko ci suba.
Foofa ne tey dafa daw.
Ah ok, ak Pape.
Ah non, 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 dafa am ay tolof tolof.
Et boy, ziar naa la.
Foofa ne dafa daw.
Mame Diarra Da Silva. Ndeysaan.
Mais Mame Diarra, yokkum ñàkkum kérosène bi yow ak carburant bi.
Boobu nekk moom Manoore la nekkoon boobu.
Nee na boobu yaa ngi woon Manoore FM. Mansour.
La voix des femmes.
Voilà, wax na dëgg.
Mais loo wax si Sophie Gladima?
Ah.
Sophie Gladima nee na kii am na xel yi daal.
On gère.
Non, bu problème amee, xam nga saa yi tension moo am ci kérosène bi. Moom en tant que la tutelle mu génn mu wax ne que de tension amul, y a pas de quoi s'inquiéter. Dañu toog ñu xaar. Du noonu.
Ñu xippi suñuy gët di xool.
Ah waaw, y a rien à dire, on a qu'à attendre pour voir.
Mais waaw.
par contre, Man sama souci bi gën a mag, c'est par rapport ak gaz bi, manque de gaz bi. Loolu moom, C'est vraiment un gros souci pour ménages yi.
Gaz amul.
Je pense qu'il faut qu'on trouve une solution hein.
Il faut ñu trouver solution.
Ce gaz moom, parce que léegi moom boo xoolee femmes yu bëri, par exemple quand je prends le cas de Dakar. Dakar pour nga toggee këriñ, sa karo yi day tilim, matt n'en parlons pas. Ah keroog rek ñu ngi ci doon discuter ñun en réunion de rédaction. Ñu doon wax ne ma ne leen s'il y a pas de gaz et qu'il y a pas de charbon, ngeen toggee matt. Gars yi ne ma fu ñuy toggee matt, ma ne ngeen dem kaw terrasse.
Dakar kër yi nu mu mel kenn mënu fee toog.
Non, non, c'est impossible hein, c'est impossible toggee kii. Donc il faut que ñu dimbale ñu ci gaz bi daal, sonn nañ trop. Moom bay sonn nañ.
Jaajëf waay, jaajëf. Non, dama doon sonal rek ci fajar gi. Xam nga sama jigéen.
Heureusement ma jóg.
Non, da ngay dem réunion de rédaction. Jaajëf.
Allez, bonne journée.
Allez, bonne journée à vous également. C'est que dafay nekk terrain ba léegi.
Mais yéen am na question ma leen di poser ministre bi.
Waaw, Sophie Gladima.
Gladima.
Ban solution alternative la propose diggante 20 ba 23, carburant auto normal, super super ak gasoil wala kérosène bi ñuy wax aéroport AIBD? Yéen journaliste, xam nga defuñu distinction boobu ba léegi nii. Alors que ñun. ñi nga xam
Ah mais Mansour, bul génn sa bopp ci journaliste yi daal.
Non, c'est que C'est que dama def remarque, poser question Parce que benn fournisseur bi ñu am.
Voilà, c'est journaliste. ñun journaliste.
Mu téye monopole bi. Moo génne benn communiqué bërki démb.
Monopole.
Altine. Nii di ko commencé tey àllarba ba 2 semaines suñu kanam dina am jafe-jafe ci joxe kérosène ni mu jaadoo.
Waaw.
Waa aéroport AIBD.
Essence roplaan.
Waaw, waa AIBD def li tubaab bi wax prend acte.
Waaw.
Daal di ñëw itam génne communiqué ni bépp roppalaan bi wàcciti na nga waajal, na nga fàggandikoo doo génne waatee.
Waaw.
Ndax du ñu am carburant.
Waaw.
Moo loolu leer na.
Waaw.
Ministre bi nee na démb dañoo gaawtu ci annonce bi, wane itam xëy na gaaw a gasax, mais gaaw nañu pour trouver solution. Wax na Vivo Energy, Total, ñu ngi def seen kéemtalaay kantan, dinañu indi carburant. Mais fii ak booba wax nañu Petrosen.
Waaw.
Mu commencé tey 20 ba samedi 23 moom mooy joxe carburant bi.
Carburant bi.
Am na benn bateau bu disponible. Ban carburant? Kérosène ba ca AIBD wala essence pour oto yi wala gasoil pour oto yi, parce que ñett yëpp a manqué. Ban la ci wax?
Station yi de
Que du kérosène.
Est-ce que du kérosène?
Yu ci bëri.
Kon amuñu solution ci woto yi, ci avion yi la ñuy jéemoon solution pour 3 jours. Àllarba, alxames, aljuma, samedi.
Donc amul carburant doo daw, na ngay toog di xulli nii.
Waaw, léegi bu ñu demee ba samedi. Samedi bokkul ak 2 semaines bi kii joxe kérosène wax, Yacine. Kii joxe kérosène 2 semaines la wax. Moom nag fii ba samedi la ñu am benn alternative bu jógee ci waa Petrosen.
Waa Petrosen. Dinañ ko gëstu.
Fii mool wu dëgg, mool wu dagg la de.
Ñii aussi dañu war a jàngale communication. Yow Mansour mu ngi nii.
Damaa mën a déglu de.
Yacine, yow nga ni le Sénégal n'est pas en rupture de produits d'hydrocarbures. Mansour bu demee pompe gisul carburant.
Mu tudd.
Non, du rupture.
C'est que déclaration yi ñuy def ak constat bi.
Non, mais quand même, mais non, mais ñoom.
Souvent noonu lay demee.
Peut-être que ñoom ñàkkuñu essence nag.
Constat bi sur le terrain ak déclaration yi ñuy def.
Waaw, ñoom Waaw.
day wute. Ayca, ñu dem ci yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci Abdoulaye Baldé. Sànq ñu ngi ko doon wax, nee nañ otage du président Macky Sall, ab laaj bu ñu teg la wala trois points de suspension la ñu def. En tout cas li ci kanam raw li gët wala des nag les waxul. Ani lan moo téye Abdoulaye Baldé ba léegi ci biir Benno Bokk Yaakaar? Laaj bi foofu la féete. Ndax amati na lu ma fay defati? Ndax am na challenge wala défi bu nga xam ne moo ko fa desati mu war ko yëkkati? Lu mu ci manti doon, yéenekaay bi nee na ani lan moo téye Abdoulaye Baldé ci biir Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall nag gis nañ ne jamono ji mi ngay jëli fu nekk, mi ngi ronki fu nekk ci ay maire ci Yewwi Askan Wi wala fu mu manti nekk. Daal di yokk dooleem. Ñu ne nag Macky Sall wax fa dëgg neex Yàlla, loolu muy def nii nag amul benn inspiration, ajul ngooñ. Loolu daal lu fekkee dafa bëgg yokk ay nitam, ndax bii yokk jar na ko? Loolooy laaj bi. Yéenekaay bi ne ndax bii yokk jar na ko, yokk boo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañ la fay doxee jéppi, ndax jar na ko? En tout cas yéenekaay bi samp na laaj, samp laaj également jëm ci Sophie Gladima, moom ci boppam ministre bi ñu dénk wàllum pétrole ak énergie. Moom nag nee na fu mu nekk ni wax fa dëgg neex rupture amul, ñàkk produit pétrole yooyu noonu amul. Ñàkk boobu noonu ñuy wax. Amu fi. Jarul yuuxu, jarul yëglu, jarul takkaay morso yu xonq, ndax situation bi maîtriser nañ ko. Situation bi certes reste tendue, mais maîtriser nañ ko pour le moment, ko jarul yuuxu. Xam naa nag bu génnee dem ci station bi ndax dina fekk carburant am
Non, moom du dem station.
Ndax ay bon la ñu yor, waaye bon ba xanaa boo demee dinañ la solal.
Waxuma ko de.
Mais ay bon la ñu yor, bon ba xanaa boo demee ci station nga koy sole. Fii kenn xëccalu la robinet sa kër pour nga chargé de. Da ngay dem station nga chargé. Ayca, ñu dem si l'hôpital bu Louga. Xam nga ne gars yi démb ñu ngi woon ci audition yi ak déglu gi, waaye nag am na ci ñeenti sage-femme yu nga xam ne nii fa mu nekk caabi pour le moment daf leen féetee ni ginnaaw le temps ñuy woote procès bi. Procès bi nee nañ 27 avril la. Loolu moom mooy dogal bi nga xam ne moom moo wadd démb. Vox Populi dafa ñëw ci Gladima, moom dafa ñëw ni sapeur pompier. Gis nga masque bi, casque bi ñu ko solal.
Waaw.
Casque sécurité yooyu moom la ñëwee. Nee na nag fu mu nekk nii tension bi ci wàllum kérosène bi ñoom ñu ngi ciy ut solution, carburant bi ak gaz bi également ñoom fu mu nekk nii ñàkk ba ñuy wax
Mais Mame Mbaye, dama bëgg wax benn affaire.
Ayca.
En tout cas Gladima kay raw na kii, raw na kii Assome Diatta. Raw na ko de. Ci lan?
Assome nee na wàññi njëg yi.
Ndax lan? Man waxuma, du ma wax dara. Raw na ko de. Fan la ko rawee? Man kay xaw ma. Mais raw
ñaar ko fi nekk raw. Fu mu nekk Sophie moo raw.
Raw. Ah, Sophie kay moo raw.
À partir du 23 normalement war nañu am yenn problème yi. SAR nag dina reprendre activité am le 30 avril prochain. Loolu moom c'est une bonne nouvelle. SAR dina reprendre activité am le 30 avril prochain. Petrosen moom dina taxaw ci wàllum gaz bi ngir askan wi ku si nekk man see jot ni mu ko war a jotee. Gaz butane, des bouteilles sont vendues dans la sous-région. Nee nañu na askan wi bàyyi di jaay ay bouteilles, seen butéelu gaz yi si sous-région bi, maanaam biti réew. Nanu bàyyi loolu, moom moo ko xamle. Ñu ñëw ba tey ci Vox Populi ak waa coalition Gox yu Bees. Nee nañ seen bëgg-bëgg moo di dajale opposition bi yëpp. Mën na ne am manul ne Opposition bi yëpp la ñu bëgg a dajale, maanaam waa Gëm sa bopp, maanaam Yewwi Askan Wi ak waa Gox yu bees wala ak bu Abdoulaye Tine bi, ñoom ñëpp ñu boole leen def leen benn say. Donc waa Gox yu bees si loolu la ñuy dox. Le Dantec, Macky Sall nee na nag dinañ door travaux yi, liggéey yi septembre. Septembre dinañ door liggéey bi. Kon nag liggéey yëpp defaraat hôpital Le Dantec, jagalaat ko, yeesalaat ko, ndox mi ñëw mat sëkk, courant bi di tàkk, liggéey gaa ñi di faju nice. Loolu nag nee nañ si diiru 20 mois la liggéey bi di lañ koy tënk, lañu koy tàllal. Donc moom président Macky Sall joxati na
Mais est-ce que du ñu tabaxaat hôpital bu bees mel ni Le Dantec?
Maanaam Mais genre tabax boobu, il faut gars yi mën nañ ko defaat comme boobu rek, respecter li nga xam ne moom mooy bâtisse bi fa nekk.
Est-ce que du loolu?
Mais jagalaat ko.
Waaw, mais boobu Bon, mais espace hôpital Le Dantec lan, qu'est-ce qu'on va faire là-bas?
Kii bi.
Waaw.
Mais du dañuy
Bu dee on va construire un autre hôpital, léegi Dantec bi, on va faire quoi de?
Ah, laaj loolu tam laaj la.
Ah, en tout cas.
Abdoulaye Diouf Sarr, uyul.
En tout cas assiette foncière bu rëy la.
Uyul Fabrice Nguema.
Mame Diarra Gueye am na problème.
Le Sénégal hérite du Bénin, du Mozambique et du Rwanda.
Rwanda.
Mooy tirage bi nga xam ne amal nañu ko.
Méttiwul moom xanaa.
Waaw, dégg
Non, loolu moom qualifié nañu. Non, c'est qualifié.
Est-ce que tamit 2023?
Non, qualification la waaye. Non, Sénégal doo raw, non.
Doxantu.
Naan meew la ko.
Non, Non,
Doxantu la. Boobu doxantu la, boobu méttiwul. Waaw, boobu doxantu la. Pénurie de kérosène, le Sénégal se tire une balle dans le pied. Man li nga toog ci bant ba noppi daal di koy dagg ngir daanu. Sénégal dafa mel ni moo lor boppam. En tout cas yéen kaay foofu la ñëw, waaye terewul nag Sophie Gladima, ministre du pétrole et des énergies, nee na situation bi certes dafa tendu rek, waaye ñàkk amu fi, kon jarul yuuxu, jarul yëkkati seen kàddu. Cible des charlatans, maanaam ñi nga xam ne mooy njabarkat yi, ñañu teg bët moo di sunu mbokki puune yi, mooy albinos yi, parce que yenn saa yi ñeneen dañ leen jàpp wàllum sacrifice ak yooyu. Loolu moo tax nag ñoom it seen kuréel gi génne nañ seen pataal, ndax saa bu ñuy waaj a dem ci ay élection, ñoom dañuy wax, parce que dañuy faral di wax ne dañ leen di sacrifier, ñoom puune yi. Loolu moo tax nag ñu yëkkati seen kaddu. Ayca, ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di Le Témoin, dafa ñëw ci Amadou Ba. Est-il encore un cheval gagnant?
Gagnant.
Amadou Ba, ndax jàpp leen ne moom ndamu Dakar ci 2017 législative yi, présidentielle 2019, dafa mel ni ku tegoon ci loxoom. Ndax Amadou Ba boobu amoon ndam moo fi nekk ba tey?
Ba léegi.
Am beneen am ak si diggante bi dañu koo cuub, am si diggante bi doole ji dafa wàññeeku.
Mais c'est-à-dire moment bi Amadou Ba, il était le ministre des Finances, léegi il est ministre de la République à la foofu. C'est ça, hein?
En tout cas.
Tout puissant ministre des Finances.
Moo nekkoon borom.
Ah waaw.
Ah, yoroon
Législative bi moom wuu.
Ah.
Xay.
Mais bi, est-ce que Amadou Ba boobu moo fi nekk ba léegi?
Ah, loolu mooy question bi, parce que liggéey bi moom, il faut nga am xaalis bu bëri.
Ah, jeex na.
Ah, xaalis la de.
Perturbation 72 heures, ah waa ànd gësëm ci hôpitaux yi ak établissement de santé yi, mooy bërëb bu fajukaay yi yëpp nag. Jàppale ne 72 heures tey ji la ñu koy tàmbali liggéey ba nag dafay xala sooxee. Ànd gësëm nee nañu nag fi mu nekk nii xeex ba dañu koy wéyal, mooy seen cinquième plan d'action. Gaañu kon ñanga sa Barthélémy Dias mujj na nag maanaam recruter ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré. Oumar Touré mujj na ko jël gannaaw nag ba ñu ko génnee ci l'armée bi, génne ko ci, dàq ko ca IAM. Barthélémy Dias mujj na koo jël. Barth mujj naa jël kii tamit, Guy Marius Sagna, parce que loolu la waxoon, wala jëlagu ko? Guy ñëwagul.
Déggoon naa annonce bi de.
Guy ñëwagul, parce que dafa waxoon ne daf koy jël moom it. Ayca, ñu dem ci Source A, jëm ci Macky Sall dafa woote am ndogu ngir jubbaale, doon sa jubbaale ay leader am, ay responsable am, waaye la mu ci jublu woon dafa mel ni des na de, ndax Moussa Sy neel benn directeur bu case, directrice bu case des tout petits Maïmouna Sissoko ñaar, ak yeneen ci ay responsable yu Parcelles Assainies dañoo ñëw àndaale seen i signature ba noppi. Bu ñu foog ne dañu koy jox président Macky, dañ koy jox kii di Amadou Ba, ñu daal di koy téye, bañ ko koo jox.
Déet waay.
Waaw, xam nga Amadou Ba la ñu tànn ngir muy jël mbir yi. Boo demee Tëngéej, Ismaïla Madior Fall la ñu fa teg, moom mooy gérer parrainage bi.
Ah déet.
Amadou Ba ñu war koo jox li nga xam ne moom mooy signature yi. Moussa Sy mii dafa bañ.
Amendement.
Dafa bañ, amendement la def foofu, bañ. Maïmouna Sissoko moom it dafa bañ. Billet Makka bi nga xam ne jox nañ ko Ndeye Saly Diop Dieng jur na fa coow, yenn responsable dañoo boycotté.
Eh yàlla.
En tout cas coow loolu.
Affaire bi daa
Ndogu bi daa rax.
Comme julli gumba.
Ndogu bi daa mujjee rax.
Ñu ñëw ci hôpital Le Dantec, 60 millions, 60 milliards la ñu génne ngir nag door liggéey bi, defaraat li nga xam ne moom mooy hôpital bi. Affaire Astu Soxna mu ngi benn njaw mu ngay wéy di sa desu xambin, ndax ñeent sage femme yi sous mandat de dépôt lañ leen def. Foofu noonu nag liggéey ba si diiru 3 jours, 72 heures, dañu ko arrêté, ndax gaañu ñu ngay ñaxtu ba léegi. L'Observateur dafa ñëw ci 72 heures yi nga xam ne syndicat de la santé ñu ngi sa, nee nañ mercredi, mercredi des cendres la ñu ko tuddee ci waa And Gësëm. Waaye nag suba alxames.
And buddi.
Médecin yi, journée noire la ñu ko wootee. Li nga xam ne moom mooy waral seen ñax, pharmacien yi ñoom it.
Vendredi.
Ñoom it ñoo ne àjjuma. Donc kon nag ñetti fan yëpp dañu ko ci ratle, ku si nekk jot nga sa.
Te jamono jooju tawat moom, tawat du xaar.
Du xaar. Ku feebar, non, ku feebar moom Sénégal fii feebar bi sax wóorul.
Tàggu aussi.
Bëñ buy metti sax boo ko fi amee wóorul.
Comme ça.
Wala nga dellu pajum cosaan.
Biiru tàjji sax wóorul.
Wóorul.
Bilaahi, bilaahi.
Biiru tàjji.
Wóorul fi Sénégal, feebar fu wóorul de. Boo feebaree sa bakkan mi ngi si xottu gerte de. Ñu ñëw ci Alerte, dafa wax lu am solo tey ji. Nee nañu diggante waaye politique yi dafa dem ba jàppalante wala nag xaritoo gi, waayoo gi, mbokk gi nga xam ne moo si amoon bu weesoo politique bi, dafa mel dafa dañ. Léegi fu mu nekk la moo fi nekk? Tamante ndëmb, saagante, xasante, wax sa moroom lu ñaaw. Fu mu nekk ni au quotidien nag, 365 jours sur 365 jours dañuy def politique fii ci réewum Sénégal, te façon bi la ñu koy defee. Yéenekaay bi dikkaat na ci, dikkaat ci 24 heures. Mën nañ jeexalee foofu laata ñu dem si Odia. Sale temps chez les postiers. Fu mu nekk ni nag waa poste, bu fekkee waa santé ñoom ñu ngay sukuraat, poste moom nee na ñu dee na ba noppi.
Non, linceul moom jënd nañ ko.
Waaw, góor gi ana booy. Nee nañ.
Ah non, poste moom linceul moom ñu ngi fa 7 mètres.
Jënd ngeen.
Poste.
Jënd ngeen percal bi.
Poste moom taaji boon na moom.
Non, taaji boon waaw wala.
Non, ñu ngi seen sifa, ñoo ngi seen safax witta. Jënd nañ seen percal ba ñu war a suulee poste.
Est-ce que nekkuñu ci Est-ce que nekkuñu ci septième jour sax?
Cuuraay ba ñu koy booleel. Góor gi ana booy, seen poste boobu daal fu mu nekk nii.
Poste.
Doy na waar de, te directeur bi lañ ci joxoñ baaraam. Ñu ñëw ci Sophie Gladima ci Odia.
Waaw.
Moo ngi nii, Sophie Gladima yëkkati na ay loxo.
Moom moo sol vert, moom moo sol vert.
Di leen dalal seen xel ne bu leen tiit, bu leen raf, lépp ñu ngi ko maîtriser. Waaye jamono jooju kii nga xam ne moom dafa war a jaay carburant, moom mi ngi nekk ci portable am di WhatsApp ndax gisul lu mu jaay.
Ma ngay seetaan bloc matinal.
Waaw.
Ci bloc matinal bi.
Ndax amul lu mu jaay.
Ci plateforme bi.
Soxna si ñëw na gaare otoom parce que mi ngi noonu, xam nu xamul nu muy dawalee. Yacine Seck mi ngi nii. Gaare na otoom, mënagul jël carburant. Xam nga Fabrice Nguema ngi nii ci wet gi.
Di pousse avion.
Di pousse ay jet privé. Mansour Diop a ngi ne xam nga. Xam naa nag maam Mbaye, non, maam Sidi
ki yanu gaz bi nag.
Mame Mbaye.
Non, kooku du man de, maam Mamadou Fofana la kon. Waaye ki mën la gën a toll lool de. Biir bi daa rëy. Ki mën la gën a tolloo parce que bariwul. Kii toog nii xam naa Didi Manivar la.
Waaw, Didi Manivar.
Donc ñoo nekk nii daal jamono ji nga xam ne moom Sophie nee na lépp moo ji en fait pas.
Tout se passe très bien.
Dafa xaw a yëngu nii.
Dama ne kii moom raw na kii de.
Image bi war na ko nekk.
Billaay, Sophie raw na.